Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu jot ci Facebook bi, waaye vraiment daw na yaram, ndax dama xam ne su fekkee ne da nga wax nit ñi da nga leen di teg ci yoon, yow da nga war a tegu ci yoon, te en même temps tamit yow da nga ñëw pour teg nit ñi ci yoon. Naka ngay jalgatee seeni àq, di jël seeni alal, di yàqate seeni kër? Léegi nañu seetaan vidéo bi, bu ñu paree ñu ñëw ñu def ci ay jàngat, ndax lii moom vraiment.
Sëñ bi génn di wax ak ñoom. Bi sëñ bi wax ak ñoom ak mbooloom, ñu ne ko sëñ bi loolu du ñu bàyyi mu yàlla. Ñoom ñu woote renfort, ñoo songu kër gi, toj nañ saal bi, dajju néeg soxna si, toj fa ay oto ña nga fa yoo xam dañ ko fay dencoon. Yooyu yëpp ñoom ñu def ko. Sama daara yi bopp nga xamee ne moo nekk ne ñu fay jàngale alxuraan, nga xam ne maa ko sos di fa jàngale ngir Yàlla, dugg nañ fa. Ki ñu doon xëcc muy génn, dañ doon xëccante, ñu jàpp ba ñu yàq ko. Yooyu yëpp yemuñu foofu, dafa am ay ñu ñu jàpp yóbbu leen ne dañ leen di arrêté. Yooyu dóor fi ay nit daal wax de, jël fi ay matériel, télé yi fi fekkoon, écran yi, kër gi, verre yi fi nekk yëpp dañ ko toj. Loolu ñu def ko ci noonu lañ ci ban tur? Nee nañ dañuy doxal ndigalu sëriñ, dañuy doxal ndigalu sëriñ. Ndigalu sëriñ bi ñun ci lañu nekk. Man mii maa ngi jéem sama kéemtalaay kat nekk ci ndigalu sëriñ bi, ndax ñun suñu waju ci yoon lañu yar. Moo tax sëñ bi yónni ma, man mi ma ànd ak doomi sëriñ Mamma ak sëriñ Waadaan ak mboolem njaboot sëriñ Jéeri gi yëpp ak njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Li ñu tax a ñëw mooy sëñ Touba rek moo ñu ñor, te luy aar Touba rek ne yoon wii ñu jaar nag suñu ko wàccut, ñag bi ñi koy ruur ñu ngi ci biir, ndax sëriñ bi bëggewul nii de.
Bàyyi Maître El Hadj Diouf ak Mimi Touré, ma jox ko Mimi.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo dégloondoo vidéo bi, daw na yaram, vraiment daw na yaram, ndax damaa xam ne nit ki bu fekkee ne yow da nga ne da ngay ñëw pour teg nit ñi ci yoon, yow naka ngay jëlee seeni matériel, jël seen télévision, jël seeni portable, yow daal lépp loo gis rek ne amal na la njëriñ rek nga jël ko, te yow nanguwoo liggéey. Li moom mooy wane ne yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg jàmm, bëgg a dund ci jàmm, gàddaay leen ngeen, gàddaay leen ngeen jóge foofu, ngeen gàddaay, ngeen gàddaay jóge foofu. Ndax dama xam ne même l'islam daf la wax ne la bu fekkee ne dañ lay bundaxataal ci benn réew wala mënoo fa dindu sa diine na mu waree, Yàlla daf la wax ne la nga gàddaay, nga génn foofu noonu. Moo tax ñi nga xamante dañuy ñëw keroog yomal xiyam di wax naan, di wut ay excuse ak ay ngànt, di wax naan Yàlla kunna mustadafina fil ard, ñun de dañoo nekkoon nit ñoo xamante ne dañ ñoo nootoon ci kaw suuf, amuñu woon liberté pour mën a dund suñu diine yu demee noonu. Yàlla lam leen di wax lan la? Daf leen wax ne leen alam takun ardullahi waasiatun fatuhaajiru fiha, moo ndax suufu si Yàlla si yaatuwul woon ba ngeen mën a gàddaay foofu, dund fa seen diine, nekk ci seen jàmm. Kon nit ki loolu du ngànt, loolu du lay. Yéen boo leen ñëwee fii toog foofu naan ay ndigalu sëriñ bi, ndigalu sëriñ, ndigalu sëriñ bi, te fekk ne yooyu ñu ngi leen di lor, di jël seeni alal, di dóor nit ñi ba leen di gaañ. Fan yee paas sax ñu gis ci koo xamante dañ koo dóor ba après finalement si la ñàkk bakkanam. Yooyu noonu ngeen bëgg ko continuer. Bu leen yedd kenn, yedd leen seen bopp. Bu leen yedd kenn, yedd leen seen bopp, parce que am ngeen ay moyens, ay possibilités yoo xamante ne mën ngeen fa jugee. Waaw, mi ngoog. Képp koo xamante da nga bàyyi dara te Yàlla tax, Yàlla dina la wuutalal lu gën lool nga bàyyi. Waaw, mi ngoog.
Dóor leen, gaañ leen. Sëñ bi génn di wax ak ñoom. Bi sëñ bi wax ak ñoom ak mbooloom, ñu ne ko sëñ bi loolu du ñu bàyyi mu jàll. Ñoom ñu woote renfort, ñoo songu kër gi, toj nañ saal bi, dajju néeg soxna si, Toj fa ay oto ña nga fa yoo xam dañ ko fay dencoon.
Gis ngeen.
Yooyu yëpp ñoom ñu def ko. Sama daara yi bopp nga xamee ne moo nekk ne ñu fay jàngale alxuraan, nga xam ne maa ko sos di fa jàngale ngir Yàlla, dugg nañ fa. Ki ñu doon xëcc muy génn, dañ doon xëccante, ñu jàpp ba ñu yàq ko. Yooyu yëpp yemuñu foofu, dafa am ay ñu ñu jàpp yóbbu leen ne dañ leen di arrêté. Yooyu.
La wax de, jël fi ay matériel, télé yi fi fekkoon, écran yi, kër gi, verre yi fi nekk yëpp dañ ko toj. Loolu ñu def ko ci noonu lañ ci ban tur? Nee nañ dañuy doxal ndigalu sëriñ bi, dañuy doxal ndigalu sëriñ bi. Ndigalu sëriñ bi ñun ci lañu nekk. Man mii maa ngi jéem sama kéemtalaay kat nekk ci ndigalu sëriñ bi, ndax ñun suñu waju ci yoon lañu yar. Moo tax sëñ bi yónni ma, man mi ma ànd ak doomi sëriñ Mamma ak sëriñ Waadaan ak mboolem njaboot sëriñ Jéeri gi yëpp ak njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Li ñu tax a ñëw mooy sëñ Touba rek moo ñu ñor, te luy aar Touba rek ne yoon wii ñu jaar nag suñu.
Moo tax mbokk yi, alxuraan ak sunna, lu ko waay jëndee jar na ko, lu ko waay jëndee jar na ko. Ñii bu ñu doon dund alxuraan ak sunna, est-ce que dinañ def lii? Ay nit topp leen, bu ndaxataal leen, di leen dóor, te ñoom lii leen Yàlla sant defuñu ko. Duñu julli benn, duñu woor, duñu dem màkk, duñu joxe azaka, contribuer wuñu sax ci ni société bi di dundee wala ci Sénégal. Lan lañ fi contribuer? Koo xamante ni yow da ngay wër di laaj ñu lay jox, di yelwaan, liggéeyoo, goroo, yettoo. Boo liggéeyee nit nga liggéeyal. Yow ban nga njëriñ nga amal société bi? Balaa nga koy amal sax Yàlla, amaloo kenn njëriñ. Ba pare nga bëgg a fatt nit ñi, fatt nit ñi, nga def ay njañ yoo xamante ni day wàcc ba fii. Nga gis koo xamante dafa léttu wala mu watu benn façon watu, nga ñëw ne danga koy wat par force ndel. Yow balaa loolu yow yaa war a njëkk a ndelu, ndax li nga def noonu lislaam sant la ko. Lislaam li mu la sant mooy nga toppatoo sa karaw wala nga wat ko mu raase. Mi ngoog, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer ak bay bayal ñoo xamante dañoo réer, di leen bay bayal, di leen jox feu vert, di leen jox benn doole bi, di leen jox benn doole bi. Moo tax dafa am benn aaya bu Yàlla subhanahu wa taala di wax naan: ba ngeen ma moyee, ma boole leen ak ay saay-saay ñu leen di noggatu guddeeg bëccëg. Loolu la ñuy dund fii ci Sénégal. Comme nanguwuñoo delluwaat ci alxuraan ak sunna, Yàlla boole ñoo ak ay bande ak ay saay-saay ñuy noggatu nit ñi,